Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes. Toujours mbégte la si ñun ñu leen di topp li nga xamante moom mooy information ak actualité. Waaye ba tey mën nañu actualité oblige, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéewal, di leen ñaanal sutura. Gis ngeen ni jóge nañu ci mawlitu nabi bi nga xamante ni moom moo nekkoon ci semaine bi ñu génn. Ba tey sax ñu ngi ci biir semaine bi, ndax tey ñu ngi ci jeudi. Ñuy ñaan lépp loo xamante ni jaamu nañ ko suñu borom, Yàlla na ko suñu borom nangu te fay ñu ko aussi ci dayoom. Gis ngeen li nga xamante ni jëlal nañu foo ci reportage, xew-xew yi nga xamante ni lépp am na fa. Alhamdulilah, bu fekkee rafetoon na rek sant nañu, bu fekkee juum nañu ci couverture bi, tuub nañu ko te xam ni xememteef bi du woon loolu. Bëggoon rek ngeen kontaan ci ni nga xamante ni noonu la ñu ko bëggee woon, ba moo waral ñu doon ko jéemee jaayante noonu. Tey ñu ñëw jàkkaarloo koo xamante ni dootuñu leen ko présenté, ndax miin ngeen ko suñuy plateforme. Il fait partie de nous. Chaque actualité lu mën ni am rek, dañuy ñëw dégg ko suñuy micro, mu waxtaan ak ñun ci ni mu ko gisee ak ñi nga xamante ni noonu la ko jàngatee. Pawlish Mbaye, tey ñu ñëw fii, mais ñu koy remercier ndax biñ fiy yegg si, sama gars yi xawoon nañu sonn ci berne yeeg ndékki yi. Ah, moom ak soxna si, soxna Jaara, moom it ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla fay ci ni nga xamante ni defal noonu ko. Tey ñuy nuyoo, ñu ko bàyyi, ñu bàyyi ko mu nuyoo sax balaa ñu dugg ci li nga xam moom mooy waxtaan bi. Lich, nuyoo nañ la.
Waaw, fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi commencé reprendre waat sama liggéey parce que liggéey bi daa am congé. Damaa jëloon congé doon noppalu. Dëkk bi nag lu ne xew na ci sama diggante, waaye lu ne xew na ci diggante bi. Waaye tubaab laa, su ma jëlee ne weer bi dama koy noppalu, weer bi ala kulli dama koy noppalu, noppalu naa ba pare nag. Lu bari romb na fi, waaye ma tombeek ba su may reprendre, ma tombeek guddi yonent bi, muy guddi Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam leeram la ñuy séddale jaam ñi, muy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ko tagg dem àjjana, ku ko yaakaar dem àjjana, ku ko tuddee doom sa yàpp yaram araama na safara, ku koy Seydina Muhammad. Li muy gis ci kanamam léegi ci ginnaawam. Kon bésam bii mu tombé, ma soog ko reprendre, ma tuddee sama doom Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ne mooy gën gi mbindéef. Kon tey mbégte la ci man.
Wallaay dëgg la.
Ndam la ci man. Yonent bi moom amul leen lay wax ci moom. Loolu wax ci ñun rek lay wax ci ñun. Parce que moo tax ñu sàkk ñu ah.
Dëgg la.
Guddeem bi tey, ku ci def lu baax lu baax ngay am, ku ci def lu bon lu bon ngay am. Parce que yonent bi la, Yàlla moo ko sàkkal.
Def ko mu gën ñëpp.
Mu gën ñëpp. Mën ñëpp, raw ñëpp. Looy def ci moom Yàlla ngay defal, looy wax ci moom Yàlla ngay defal, parce que Yàlla nag moo ni mooy ala kulli aal. Leeram la ni séddale jaam ñi, moom leeram moo tax ñu am ñun.
Wallaay dëgg la.
Adam dellu mim del. Kon tey guddeem gi tey, lu ci waay du wax wala lu ci waay di jëf la ci jëf lu baax. Lu baax laa ci mën a wax, lu baax laa ci wax, parce que moom moo baaxal boppam, Yàllaa ko baaxal. Muy Seydina Muhammad. Muy ngeen di mbindeef. Ma dàqantale ak sama doom, tuddee ko yonent bi. Bisam bi amul lu wax ci lu baax, jëf ci lu baax.
Ndeysaan.
Muy guddi Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni mu ko waxee, fi ñu waroon dooree sax mooy ñaanalaat suñu xalif généraux yi nga xam ñoom ñoo fi nekk. Suñ ci jiitalee sëriñ Babacar Sy Mansour mi nga xamante ni demoon nañu Tivaouane, teg nañ ci sëñ Mountakha, sëñ Mahi Niass ak bépp kilifa diine boo xamante ni mu ngi ci ëttu kër diine yi ngànk Sénégal. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën a ful seen fan, ba liggéey bi nga xamante ni ñoom bëgg nañ ko liggéey seen baay ak seen ay maam, ñun ñëpp ñu fekkee ko te ñoom it ñu fekkee ko. Waaw, ñoom it ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax. Ñu jógee ci gàmmu. Tey Pawlish, boo ñu doon wax ni nga xamante ni noonu lañ war a dundee gàmmu tey, boo ñu doon wax ni nga xamante ni boo mësaane dem gàmmu daan dundee noonu, tey lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, guddi yonent bi, xam nga yonent bi guddeem dafa rëy. Dundam ko ngay dund ko dafa yomb. Julli, ñaan ci Yàlla, Yàlla bàyyi la fi, ñaan ci Yàlla moom jarul ñaanal yonent bi. Parce que moom moo war a ñaanal, ñu war a ñaanal suñu bopp. Lu dëgg ah. Ñaan Yàlla fekke ñu, Yàlla bàyyi ñu fi ba guddi yonent bi ñu koy fekkee di ko fekkewaat. Muy Tiijaan, di Laayeen, di Murit, di Xaadar, di Ñaseen, guddi guddi ñëpp la.
Wallaay dëgg la.
Guddi Seydina Muhammad la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Képp ku jullit ngay nit rek, guddi kooku sa guddi la. Li nga koy dund mooy nga saabaal yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jox yonent bi lim moom, parce que Yàlla jox na ko lim moom. Nga jox ko, ñàkk koo jox, Yàlla jox na ko, ñàkk koo jox, suñu borom jox na ko. Parce que Yàlla nee na Adam dellu mim del. Yàlla nee na ki sàkkal jaam ñi moom moo ma ci gënal. Kon ak guddee gi loo ciy jëf, na ciy jëf lu baax, na ciy jëf lu rafet. Guddi bi du puukare, du ngisalu, du wone woo, parce que moo yonent bi Yàllaa ko njëkk a may ngisal bu yàgg. Parce que Yàlla moo taxaw ci digg àddina, ci digg jaam yi, ne leen ku ma sàkkal jaam ñëw ko, kon koo ko war a ngisalu, ngisalu Yàllaa ko ngisal ba pare. Kon looy jëf ci moom, looy def ci moom ngisal, na nga ko posé fële, parce que moom ngisal, parce que Yàllaa taxaw ki nu sàkk, sàkk jaam, sàkk ñëpp, ne ku ma ci bind yaa ma ci gënal. Kon koo ko war a wone boppam, wonul boppam. Kon bisam bii loo ciy def, nañ ciy def lu rafet, nañ ciy def lu baax. Puukare amul solo.
Léegi danoo dem ba soo bis, léegi dañ koo, léegi danoo dem ba puukare, léegi dañ puukare dañ koy dugal fépp ci guddi yonent bi sax dañ ko ci dugal.
Wallaay dëgg la.
Danoo dem ba puukare dañ koy dugal ci guddi yonent bi, muy guddi Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam, te jaaduwul.
Nga xam ne Yàlla moo taxaw, Yàlla du sëriñ, Yàlla moo taxaw ne ku ma sàkkal jaam ñi yow yaa ma ci gënal. Guddeem nga xam ne guddeem la ñu war a gën a mën a fonk ci àddina, la ñu war a gën a mën a wormaal ci àddina. Waaye ñu mel ne koy joxe ay natt mbootaay, jox naa lii, def naa lii ci guddi Seydina Muhammad. Amul kenn koo mës a gis ci tànt laa la wax, wala ci xayma nga tagg yonent bi, wax li yonent fi yonent bi jaar ak fi yonent bi de, boo ko waxul sax Yàlla wax na ko, parce que Yàlla nee na man kat ñu ma sàkkal jaam ñëpp Yàlla Muhammad moo ma ci gënal.
Wallaay dëgg la.
Ngeen wax ko Yàlla wax na ko, ngeen ñàkk wax Yàlla wax na ko. Waaye guddi googu dee nañu dimbali di ñu wax yonent bi fu mu jaar. Xam naa ne sax xamoo leen ko lu bari lu bari bari, mais dee nañu dimbali di ñu wax yonent bi fi mu jaar, fi mu jaar yëpp mënoo leen ko wax. Ngeen wax ñu tuuti ñun xale yi di jéem ko xam, wala xale yu juddoo jéem a xam yonent bi fi mu jaar, parce que Yàllaa ko siiw ba pare, moom siiw na ba pare, moo gën a siiw ñëpp ci àddina. Dee nañu dimbali guddi yi bu amee ngeen di profité chaque jour sax doon wax yonent bi, mais ngeen di profité ci guddeem bi nga xam ne kuy soo bis at te benn bis kat nga mën koo wormaal kii borom guddi gi muy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ko dafa am fu mu yem, foo dafa am fu mu yem, ngumbaay daa am fu mu yem. Wormaal ko yomb na, sargal ko yomb na, julli ay waxtoom, joxe lekk, ñiy tey seen kurus ñaan Yàlla. Bu weesoo loolu fa defaat puukare la, loolu fa defaat yëfi àddina la. Ku ngi sol yonent bi njëkk a ngi sol ñëpp, parce que Yàlla ko ngi sol, Yàlla taxaw ne ko yaa gën ñëpp, yaa raw ñëpp, yaa sut ñëpp, yaa mën ñëpp. Kon guddeem gi nañ ko ko wormaal.
Wallaay dëgg la.
Toog ko li mu moom, waaye du ngisal wala du wanewu wala du puukare. Damay seetaan ci tànt yi, bala ñoo tagg yonent bi dañuy tagg borom tànt bi ba pare soo ko tagg yonent bi. Te borom tànt bi taxul yonent bi am, borom tànt bi taxul ñu bind borom guddi gi, moom guddi gi muy Seydina Muhammad. Ak looy tagg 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 tagg, taggal ki jiitu, taggal ki mën, taggal ki raw, taggal ki sut ñëpp, ki Yàlla wormaal, ki Yàlla sargal, nga taggoo muy Seydina Muhammad. Waaye borom tànt bi day ñëkk a tagg, tagg ko ba pare soog a dugg ci yonent bi, ki nga xam ne yonent bi nga xam ne moo tax ñu sàkk ñu,
Wallaay dëgg la.
moo tax ñu bind ñu, wormaal leen ko, sargal leen ko. Lii ngeen nekkee du affaire àddina la, puukare la. Ku leen ko wax waxu leen li am, ku leen jay waxu leen li am, parce que li ngeen di puukare ci affaire diine dafa bari lool. Léegi diine ci dafa mel ne léegi nit ñi dañ koo xeeb, dafa mel ne diine ji nit ñi ci fonkatul diine, dafa mel ne diine ji leen ko jàppi soo biir, parce que diine ba muy am mi ngi am ba tey, saar yi am ba tey, mosoo gis saar bu dëpp, saar bi Yàlla bind ba tey mi ngi ci saar yi, xulloo mi ngi ci saar yi, rabbana mi ci saar yi, bismillahi rahmaani rahim mi ngi ci saar yi ba tey changé wul. Kon bu leen changé suñu diine ji, xam naa ne tuuti ngeen ci changé ko, waaye war maa leen seen bopp. Kuy fo ati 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 at ba bis boo xam ne muy bisu yonent bi, bisu Seydina xam ne ngeen mën koo wormaal, jox ko li mu moom. Lekk yi neex na, bee boo nee na, waaye li gën ngeen wax jàngal ñu Yàlla, jàngal ñu yonent bi, jàngal ñu lu Seydina Muhammad wax. Guddi googu profité ngeen wax ci yonent bi, waaye bu leen wax ci diw nii la mel, diw déedéet. Yonent bi benn la, du ñaar du ñett. Yàllaa ko wormaal, Yàllaa ko sargal. Te leen bàyyi loolu xel. Guddi yonent bi ngeen ciy profité. Yéen ñi ngi woote ay sëriñ ngeen, wala yéen ñi woote ni ay xam ngeen dara ci Seydina Muhammad. Ñun ñi xale nga xam ne xamaguñu lu bari ci yonent bi, ngeen dimbale ñu wax ñu ci yonent bi lu bari, ñu gën a xam yonent bi, ku yonent bi ñu xam ko, Yàlla xam na ko, ñàkk ko xam suñu borom xam na ko, parce que Yàlla nag moo ne ko ma sàkkal jaam yow mi yaa ma ci gënal.
Dëgg la.
Kon nañ ko bàyyi xel, nañu warmaal li ñuy jëf, nañu jëfin lu ñu jëfin ku baax. Gàmmu yal na ko nit ñi gën a mën a gàmmu war ci darajaay Seydina Muhammad. Yal na képp ko gàmmu rek def ci say millions, yal na la Yàlla suturaal, millions yi gën a yokk darajaay Seydina Muhammad. Mais ñu bàyyi loolu xel rek.
Amiin. Wax nga ko léegi, képp koo xamante ni gàmmu na te def say millions, yal na la Yàlla gën a fulal loolu. Gis nañu tamit benn image boo xamante ni commencé na def ay wax ci réseaux sociaux yi fële ca kër Aziz Ndiaye. Ñii ñi ngi naan ana Aïcha Rasoul, ñii ñi ngi naan Miss Ndiaye mi ngi fa. Maanaam tey est-ce que loolu am na cër ci gàmmu, ñuy laajte jabaru diw, ana diw, ana diw? Loolu la nga ko mën a jàngatee ci
Yow mi ko laaj, dama lay poser question. Aïcha mu ñëwal amal na la intérêt?
Déedéet.
Sa jabar ñëw na?
Déedéet.
Sa maam ñëw na?
Déedéet.
Seen waa kër ñëw nañ. Kon bu Aïcha ñëwul ci gàmmu, li ko tax a ñëw kenn xamu ko, li ko ñàkk a ñëw kenn xamu ko. Aïcha moomul gàmmu gi, baasul gàmmu gi, toggul gàmmu gi, lekkul gàmmu gi, toggul dara ci gàmmu gi. Bu ñëwul kenn xamul ko ñëwul. Nañu bàyyi bés nit ku ñëwul. Aïcha rek gàmmu fi, ñëpp a fi gàmmu. Aïcha dafa burdu, Da ngay wax yow mi ma laaj ci Aïcha, da ngay wax ma nga tan mënoo maa wax rek nga noppi, da nga may dimbale nga wax ci. Parce que boo duggee ci biir privé jàmbur, il faut ma wax la Aïcha dafa gàmmu.
Ba xam dafa gàmmu.
Dafa burdu.
Gisuma ko mu burdu.
Dafa dem Tiwaawan.
Gisuma ko Tiwaawan.
Dafa jël wérdu Tijaan.
Xam boo xam jël na weer.
Waaw, kon boo xamul ci yooyu yëpp, kon bàyyi leen bii privé jàmbur bi ngeen di sànni. Aïcha mu ñëw gàmmu nañ, mu ñàkk ñëw gàmmu nañ, mu ñàkk ñëw burdu nañ, mu ñàkk ñëw def nañ. Li ko tax a ñëwul nag moom la ak Aziz. Di ngeen koy la ngay dem ba kër Aziz, am nga accès kër Aziz, nga laaj ko Aïcha, Aziz lu tax Aïcha ñëwul? Ñu tontu lu ma ci wax seytaane la.
Mais est-ce que nekkul li ko Sénégalais yi daan gis ci bu gàmmu mësaana ñëw comme nii ñu gis ko mu nekk ci organisation bi, ren gis ñu ko, est-ce que looloo tax ñoom ñu samp laaj ci loolu?
Nit amoo droit feebar.
Ok.
Amoo droit wanu lor.
Ok.
Amoo droit tëdd feebar, amoo droit sa jëkk ne la tey kat bugguma nga gis, bugguma nga ñëw, toogal ci kër gi, am na yeneen gan yu ñëw, amoo droit def loolu. Yéen bu ñëw rek yow fe ngeen di xalaatee.
Comme fan?
Yéen kay laay laaj, yow mi ne ma ñëwul di insisté ci loolu, yéen kay laay laaj foo ngeen di xalaatee.
Fan nga xalaat ne fan lañu xalaatee?
Yéen kay laay laaj, yow mi ma posé question bi, yow mi wax waxee Aïssa ci guddi yonent bi nga tudd ci tudd Aïssa kata ba jaaxal. Aïssa lan la, surtout yonent bi la wala xaritu yonent bi?
Jabaru Aziz Ndiaye la.
Wa Aziz Ndiaye lan la, sëriñ la wala wàllu wala lan la?
Taalibe la ca
Taalib Tiwaawan. Yow jabar Aziz Ndiaye da nga gis te woo njëkk a ñëwul, am na ñu bari ci seen jabar yi ñëwul. Est-ce que lu tax nga cité jabar Aziz Ndiaye kese ndax la ñëwul?
Parce que moom daa daan bokk ci ñi gën a gis ci gàmmu.
mun Mun na feebar dara wala mun na wan lor, mun na leen, mun na ko dal. Nit bu ñëwul da ngeen koy bàyyi li tax ñëwul, wala ngeen jël nga am nga kër Aziz Ndiaye ma gën a xam, nga jël taxi dugg kër Aziz, Aziz këng këng këng, Aziz mën na tontu, nga ne ko Aziz lu tax Aïssa ñëwul, dina la tontu. Man lu ma ci wax ci famille Ndiaye boobu seytaane laa ci. Du dëgg. Nit bu ñëwul, li ko ñëwuloo moom moom la, li tax ñëwul moom la. Di leen dugg lu seen yoon ne loo xam ne bu subaa leneen mën na la ci bañ a fekk. Tey mën naa ci wax ju ëpp Aziz plainte ñu, plainte ñun ñëpp, wala Aïssa plainte ñu. Di leen wax loo xam ne lu rafet la, wala ngeen di seen lu rafet, wala ngeen di jëf lu rafet. Li tax ñëwul moom la intéressé, li tax ñëwul moom la ñor, li tax ñëwul moom la engagé. Man ñëw naa, samay jabar ñëw na, ñeneen ñeneen ñëw nañ, mais keneen ku ñëwul moom la engagé. Mais Aïssa li tax ñëwul moom la, amoo AVM la ak avi Aziz, sama yoon nekku si. Du ma dugal ci yoo xam ne waxi ñëw ak couple la, couple jàmbur. Déedéet, c'est que nit da ngay maandu ci couple jàmbur, maandu ci couple jàmbur. Nit day maandu ci couple ak jàmbur. Jëkkër ak jabar dañuy ñooy tëdd, ñooy fanaan, ñooy yeewandoo, ñooy def lu ne ci àddina. Kon bu ñu xulooyee na ci ñëpp téye seen làmmiñ, maandu ci. Li tax ñuy juboo duñ ko fekke, li tax ñuy xuloo duñ ko fekke.
Kon da ngaa jàpp dañoo xuloo.
Yow laay war a dimbali rek maandu ci affaire maandu laay duggee ba tey. Ngeen maandu ci pour ñëpp di wax ñu maandu ci yëfi jàmbur. Du dëgg.
Dëgg la.
Des fois nit xuloo yaayam ak papaam xuloo du ko partagé.
Dëgg la.
Des fois nit xuloo papaam ak yaayam du ko partagé. Des fois yow sa yaay ak sa papa ak sa jabar ñun ñëpp xuloo ba engagé am, sama yaay xuloo ak sama papa wala sa papa xuloo te amul nit du koy partagé. Aziz dafa am yaay, Aïssa dafa am yaay, dañoo am ay seeni doom. Lu tax ngeen bëgg a partagé vie wu jàmbur, di sànni vie wu jàmbur? Faale ma Aziz, joxuma xaalis, joxuma ay millions, joxuma, parce que Yàllaa ngi may dimbali. Man nee naa damaa partagé, man damaa firi fépp ci àddina, parce que man damaa firi fépp si lu Yàlla bind. Billaahi wallaahi wa taalaahi, Aziz Ndiaye gi nii man maa ngi koy xool, bu tee mos naa lekk 100 francs, yal nañ ma ko opéré ci àddina, barke yonent Yàlla Muhammad, billaahi wallaahi wa taalaahi, bu dee mos naa lekk xaalisam, yal nañ ma ko opéré sama àddina. Faale ma leen ñoom ñëpp, waaye nit da ngay wax loo xam ne moo la wóor pour suba.
Si.
Man soo gisee ma am liberté sénégalais yi di wax lu ma neex, du ma fëgg bureau kenn ne ko may ma 100 francs wala may ma 100 wala may ma juróom, parce que man sax man li ñuy am mën naa ko am suba, li ñuy wut mën naa ko wut suba. Kon lu may wax damay firi pour wax ko. Mais dee leen maandu ci vie wu jàmbur, dee leen maandu ci couple jàmbur. Benn sëy neexul, xul nit ñaa ngi rayante, benn ku ne ne sëyam neex na, ne ko c'est faux, ma medd va te faire foutre. Sëy yëpp a metti, amul benn sëy bu neex ci àddina. Bañ ak làmmiñ ñoo dëkk te des fois ñu xuloo, mais maandu leen ci couple jàmbur. Ba mu koy takk joxu leen xaalis bi, ba muy nekk ak moom fekkewu leen ko, ba muy tëdd ak moom fekkewu leen ko. Kon nit bu ñu xuloo téye leen seen làmmiñ, ngeen maandu ci. Aziz Baye, Aziz Baye Ndiaye Ndiaye Ndiaye, maandu leen sëy jàmbur. Nit da ngay maandu. Aziz yow it kilifa nga, kilifa du tontu ci ne internet, kilifa du tontu. Boo nekkee kilifa nit ñi di la bàyyi xel, nga am njaboot, am ay rakk, am lépp, amoo droit di tontu nit. Bu la Yàlla cëralee da ngay cëral sa bopp. Waaye bu la waxee Aziz benn nga wax fukk, bu la waxee fukk nga wax juróom. Kilifa du doxee noonu. Kilifa day gis lépp, gëm tuxlu, mu def lépp. Kilifa yoo lay def, waaye kilifa ni muy doxee du ko doxee. Bu la waxee Aziz nga tontu, bu la waxee déedéet, kilifa du tontu. Kilifa day téye làmmiñam.
Boo fexee ni kilifa nga, lu la wax dëkk ko, lu la wax maanu ci, lu la wax kii, waaye bu ne la Aziz benn nga wax 60 ba tiim nit ñi fëgg sa dënn, déedéet, kilifa du doxee noonu. Kilifa da nga koy wax lépp mu téye làmmiñam, jàpp ñàmburam, boog li ko neex ak li ko naqari, kilifa loolu def. Waaye bu ne la benn nga wax 10 ba tàpp yuuxu, déedéet, kilifa doxee noonu. Képp ku naan la tontul mi ngi lay manqueel, képp ku naan la waxal mi ngi lay manqueel, képp ku naan la laayefal mi ngi lay manqueel, parce que yow doo influenceur, jaaykatu diwlin nga, ceeb, tëgg làmb, munoo fee doon influenceur mukk ci àddina. Kilifa nag bu tollee foofu day téye làmmiñam, réglé, réglé, surtout nga réglé, surtout nga réglé, bàyyi ku ñoo wax nga tontu la, bu la waxee benn nga wax 10, déedéet, tolloo fa da nga am ay doom yu mag, am ay rakk yu mag, boo jooyee ñu jooy, boo xiifee ñu xiif, lu la wax muñal, Yàlla moo la jagleel nga jiitu, il faut nga noppi maanu, téye sa làmmiñ luy nga réglé. Lii laa lay conseillé man. Waaye lu la wax nga wax, day waxal yow it di tontuwaat rek.
Loolu nekk ci chapitre gàmmu gi. Ba tey tamit am na benn image boo xamante ni.